Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, tàmbalee nuyoo beeg ziyaar bi ci Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ci teg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Ñëw ci ëttub As-Samadiyya, dellu di fi siyaar ak Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Souhaïbou ak ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe bi ñëpp, diggante technicien ak ku ciy wax ak ku ciy déglu ak ku ciy joxe nag lépp luy njariñ mu mën a jóge ci wet yu soreyantoo te bari lool. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Maxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon di leen siyaare. Bokkit ci ñi bëgg a wax tey ci alquranul karim. Su ma ko waxee kon maa ngi nuyu itam ñooñ daara. Daara nag li ma leen di faral di wax, ñooñam dañoo bari. Ña fay jàngale ca lañ, ña fay jànglu ca lañ, ña fay jànge it ca lañ, ak ñay dimbale ñay jàng. Kon demee ne daara kuy ab jullit rekk sa dara mën na caa dem, noonu la bindoo. Daara nag buñ koy wax, alxuraan a tax ñu naan daara. Leneen luñ itlaaq baatub daara dañ ko cay def rek ngir fu ñuy jànge fu nekk mu des na ko tudde daara, waaye dëgg-dëgg daara alxuraan a ko moomoon. Bu ñu nee ab sëñ daaraat, ñaare kuy jàngale alxuraan a ko moomoon. Bu ñu nee ndongal daaraat, donga ba fay jànge moo tax ñuy wax. Bu ñu nee yaayi daara noonu. Kon daara mbir la moo xam ne doomi soxna yi daan bëgg lu baax, bëgg a yar seenu njaboot, ñoo ko tudde noonu. Muy benn centre boo xam ne bu fa gone gay dem day jóge ca ñaari penki waajuram, ñu yóbbu ko fa ngir yu baree baree bari, ngir mu yaru, ngir mu tàmm coono, ngir mu xam. Yooyu la woon, ngir mu yaru, ngir mu tàmm coono, ñu tarbiye ko fa laa bëgg a wax, ak xam. Xam nag mooy mu mokkal, wala bu mënta mokkal it lay ab cëram ci alxuraan mu man ko. Ndax xam ngeen ne alxuraan xifdu bi mooy mokkal bi fardu kifaaya la, muy bu ko ñenn manee mu wàcc ña ca des. Waaye nag foofaat am na taxaw seetlu, saa yu ñu waxee ne bu ko kenn manee wala bu ko ñenn manee mu wàcc ña ca des, ñooñu dañ koo defaaleel ña ca des. Waaye bu ko kenn mënut nag du wàcc kenn, kon mooy bàkkaar ba day war ñëpp. Lépp lu ne fardul ayn yi nag la, te muy loo xam ne nit ki rek la concerné wala moom rek la itteel, su ko mënee mu wàcc ko, su ko mënut mu war ko. Kon demee na dongab daara buñ ko xoolee taxaw bi mu taxaw ci lislaam, taxaw ko ca réew ma mu nekk, taxaw ko ca dëkk ba mu nekk, mooy dafa duggaaleel ñu bari géew. Mooy am na lu bari lu waroon ñëpp ci force mu dikk moom defaaleel leen ko. Mooy ñëpp waroon na mën alxuraan wala ñëpp bakkaar, ndax dañ koy séddale. Mu dikk mën alxuraan, bakkaar ba wàcc ñëpp. Ñëpp waroon di jàngale, wa illaa kon ñëpp am bakkaar. Waaye bi mu ñëwee moom man mën a jàngale, bakkaar ba wàcc ñëpp ila axirihi. Kon dongab daara ci société bi mooy kenn ku defaaleel ñu baree baree bari lañu waroon a def. Loolu it mbokk yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ne kon Rôle bi muy joué, rôle bu important la te lu am solo la ci société bi. Loolu bokk na ca. Kon ci tënk, man alxuraan lu rëy la, ndax danga ko mënaale ñu bari. Toog di jàngale alxuraan lu rëy la, ndax danga ko defaale ñu bari. Moo ne jàngi alxuraan itam noonu lay mel, ndax kenn ku ne mën ngaa jàng ci alxuraan lu munta ñàkk ci ab jullit, waaye toog di ko jàngale bala nga koo def wala nga di ko mën a jàng jàngin wa ca warit, defe naa danga koy jàngi. Kon ndeke dongab daara buy dem itam ci fardul kifaayaat lay demee, ci furudul kifaayaat yi lay demee, te mooy mi ngi jàngi ngir mu wàcc ñeneen. Moo tax it kon ab yoolam rëy. Moo tax sëriñ baa ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan, Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, wa xifduna alquraanu mimma juhila, ba mu jeex ca xët wam nekk. Kon xam nga ne lu kenn yi defaale ñu bari la. Alxuraan it di lu rëy ci wàllu sauvetage, mooy sauver nit ki, ndax bismillahi rahmaani rahim ju ñu bind, ab jullit bind ko, bindal ko doomi ab jullit, ab jullit yóbbu ko fa, jur ko, ñoom ñooñu ñëpp jéggal nañ leen seeni bàkkaar, buddi nañ seenub gétt ca sawara, sampi ko aljanna. Mooy ki jur doom ji, muy way jur yi, ne na sun doom dem jàngi, na sun doom dem jàngi jooju ñu wax ba seen doom wax bismillahi rahmaani rahimi, goreel nañ leen ñoom ca sawara. Doom ji jàngee itam nangoo dégg ndigalal way juram, bu nee bismillahi rahmaani rahimi, visaab àjjana maa ngoog. Kon am na visaab àjjana. Sëñ daara bi koy jàngalit bu ko nee neel bismillahi rahmaani rahim, kazalika moom itam visaab aljannaam mi ngi noonu. Kon alxuraan day sauver, day texeel. Moo tax ba yowmal xiyaamee maanu tege ci suñu borom di wane mooy ki mokkal alxuraan dañ naan ko demal jàng te yéeg, wala ñu ne jàngkatu alxuraan bi wala ñi jullit bi ñu ne ko demal jàngi te yéeg, na nga doon jànge ca àdduna danañ la may nga mën a jànge noonu, mooy sam xel dana teew, sag mokkal des fam waroon a des. Sooy jàng nag di yéeg foo gage appartement ba ngay tollool foofaay sa kër. Kon ki jàng juróomi isib cinquième lay dëkk, ki jàng fukki isib dixième muy fukkeel ba lay dëkk, ka ko yeggal nag moom firdawsi lay dëkk, ndax firdawsi Yonent bi saa sallam nee na moo gën a kawe ca aljanna ya. Niñ koy jàngalee moom firdawsi dañ ne àjjana yépp dañoo jeex, mooy taax ma ca mujj. Ginnaaw firdawsi nag, firdawsi sax boo fa nekkee da ngay dégg ca kaw terrasse ba la ñuy def arasak di ko fa wax. Kon foofu mooy dëkkuwaayu ñoñ alxuraan. Loolu bokk yi yaakaar naa bokk na ci li tax waral ab julit war a góorgóorlu ci doomam jàngale ko alxuraan ndax mu bokk ca ñooñ firdawsi. Ba ca desit alxuraan ay ràmm ñoñam ñi koy jàng ba ëllëgee ca mahshar ba muy panguwaay ba, alxuraan ay ñëw ràmm ña ko mënoon yóbbu leen aljanna. Ba tey loolee tamit yaakaar naa jar na ab jullit sonn ci alxuraanul karim. Payug alxuraan ci Way jur yi nga xam ne seeni doom dañoo jàngi woon ak seeni doom yi jàngi woon alxuraan te man ko yowmal qiyaam, suñ borom dana programme lu programme yu rëy, dépense ca ay dépense yu rëy, te lépp luñ ne yowmal xiyaam la nag or ak wurus ñoo fay dox, waaye amul weñ gu ñuul, amul përëm, te du am itam ay bant. Xaflatu takrim muy benn ndaje moo xam ne dañ fay teral ñooñ alxuraan. Malaayika yi ñoo koy programme, indi bagage yu fort, samp ab podium, indi yére yu rafet ak i garaat yu rëy rëy rëy, di ko defal ñi nga xam ne waajur lañuy woon yoo xam ne dañoo jàng lu ji woon alxuraan seeni doom. Jàngaloo giñ jàngaloo woon alxuraan seeni doom, ñu takkal leen ba ñu jekk, taxaw ci podium bi, sun borom bàkk leen, sant leen, ñu tëggal leen junjung ya. Mooy yaay ja nga xam ne moo juróon ak baay ba juróon donga ba jàngi woon. Bu defee loolu nag ñu ne ah waaw, ñi nga xam ne ñoom dañoo juróon rek bu ñu leen defee lu mel nii, waa ana kon ñi mën alxuraan ñoom lu ci seen wàll? Sun borom ne leen ñi mën alxuraan ñoom dañ may jege si, dañuy dëkk si fa man. Loolu lu yomb jàngale la. Président de la république bu demee ca stade ba, mbaa mu dem fu mu mën a doon fa nit ñey dajee, defal fa nit dara, loola teraanga la bu ñibbee. Waaye defe naa buñ nee diw yóbbu nañ ko pale moom, fa la fa féete, teraanga jooju moo gën a sax. Loolu mooy teraangay ñooñ alxuraan. Moo tax kon ñiy jàng ak ñiy jàngale alxuraan ak ñeneen ñiy jàng ak ñi dul jàngale lu dul alxuraan, ñàkk gi ñàkk a bokk ak pay a tax duñu bokk ak pay ci àdduna. Dàquma nag ñi am doole jàppale ñi mënuta jàngale ba ñu mën a jàngale, ndax loolu moom bëggug alxuraan la. Waaye ñiy jàngale alxuraan seenu pay suñ ko bëggee baaxal képp ci ñi nga xam ne dañuy jàngale leneen, dañoo fàtte kon payug ëllëg gii nga xam ne Yàlla suñu borom dig na ko ñuñ alxuraan. Dëkk Firdawsi, ñu santal la sa yaay ak sa baay, décoré leen, yow ñu tuxal la nga dëkki kër buur. Loolu bokk yaakaar naa ne ak pay mënu koo féete kaw. Kuy yaakaar loolu nag, soo ca boolee am payug àdduna baax na lool, boo ca boolee am dëkkiinu àdduna wu jekk te taaroot baax na lool. Waaye nag wal aqibatu lil muttaqin, ëllëg nag mooy dàq tey. Alquran démb, ku nekk xam na ne jàng metti woon na, fa metti yem fa la jàng dooroon moom jëm kaw, weesu metti kon lay doon. Donga bi xëy tàmm kër yaayam ak kër baayam ak lam fa tàmmoon, ñu yóbbu ko kër yaayi jàmbur ak kër baayi jàmbur, lam fay bëgg a fekki wuuteeg lam tàmmoon. Ku nekk xam na ne bokk yi loola metti na. Mu tàmbali di jàng alquran ak jafeem. Moo tax Cheikh Saliou Mbacké daana wax naan yéemu ma naar buy jàng alquran di ko neexal ak di ko tajwid, waaye olof bu mën a jàng alquran ak nu mu ko mën a jànge moo ma yéem. Li ko waral mooy lan? Day gan ci yëf yi, fexe ba xamee ak xa, fexe ba xamee ak wa, fexe ba am xamee ab bu, fexe ba xamee ak abbu. Bala ngaa xam ne moo jafe ngay gis magum jëmm mu ko bëgg a xam te xamagu ko lam cay daj. Fexe ba mën a jàng naan bismillahi rahmani rahim, qad aflaha almuminuun alladina hum, bala ngaa xam ne moo jafe nga gis ku ko mën a gut a jàng.
Nga bëgg koo wax loo baat bi képp dicté ko ko ci nga xam ne kon yow danga koo tàmm, waaye lii lu jafe la. Bëgg a tari 10 isib te jaxase yaag runge ya fee foo ci dem fu nekk xàmmee fa xàmmee ko moroom ja, bala nga xam ne moo jafe nga jël loolu yi di ko jàngaloo koo xam ne ak fer ijéem des na. Kon alxuraan lu diis la, xawlan thaqilan la, waaye nag lu ñuy tàggatu la ba mujj nga man ko mënin woo xam ne di ko jàng inxidaar mooy di ko baral. Moo tax Cheikh Saliou Mbacké ne olof bi ko fekkutoon baax fexe ba aw làmmiñam tàmm ko mu di ko waxal boppam, nee na moom a gën a yéem ci naar bi nga xam ne day jàng alxuraan ndax aw làkkama. Dem ca daara ja mu metti, nga boole liggéey, te mu ne liggéey mooy ngay dem tool wala ngay liggéey liggéeyu kër. Daara yi daawuñ dem tool rek bu nawetee ñuy tëdd, déedéet. Bu tool yi door a yegg, fori gattax, fori ñax, yetti ñax lañ ko tudde, mboobi, jeexaati, yooyu yëpp ci loole bi nga koy def, bokkut ak dem tool ca nawet ba. Soo demee ba digg noor, lu mën a xew da nga xëy defi dara. Li koy xàjjale ak nawet mooy teel ga ngay teel a wàcc ak dem nga cee def dem yow dong. Bu ñu yetti ñax wala ñuy fori gattax, kenn ku nekk da nga koy defal sa bopp, bokkut ak ñu lay sas ca tool ya wala ñu lay dooñ. Dooñ lu ndaw la loo xam ne danga koy jeexal, yaag say moroom ngeen di ko jeexalandoo, ñu leen koy defal muy ay coupure, ay dagg-dagg lay doon. Maanaam bu ñu daggee lu tollu 4 mètres wala 5 mètres, xàmmeel la ko yaag sa moroom fi ngeen yem, moo xam aw rëdd la, moo xam am tooba lay doon, njëkkante ba dootoo bayee sago. Loolu mooy aw dooñ. Bu dee aw sasa nag, li nga nar a liggéey ci bis bi lépp la ñuy rëdd wala ñu tobbi ko, màndargaal ko daal ba nga xam ko, loola moo cee sa wàll ca bis ba. Dooñ woow yi nag wala dooñ yooyu wuñ ci àggal te eggaloo ko, dañ lay daggal sa wow di la ko ca dollil. Léeg-léeg nga am juróomi dooñ, nit ñëpp wàcc nga di sa ñetti dooñ wala ñeent. Saw sa sit léeg-léeg ñëpp yeggal, yow doo xaajal, te buñ xaajal boo xaajalu dañ la fay bàyyi ba ngay eggal nga door ñëw ñibbisi. Kon li ma bëgg wax mooy day ànd ak liggéeyub yaram boo xam ne sago du ko laltaay, pas-pas ak yëg-yëg ak góorgóorlu moo koy laltaay. Foofu nag la ñuy jànge jom, fi la ñuy jànge it farlu, fi la ñuy jànge it liñ lay def loo sam xel ne ca. Wàllug dund bi, daara yu bari daanañ mën a dundal seeni donga, waaye dundin waat dundinu daara lay doon. Bu lekk ga doyee du neex, wala mu ñàkk neex ba noppi te du doy. Naan it la nga cay naan du luñ lay faggul di la ko seralal, mbaa ñu la koy safalal suukar ak naan daal la, muy ndox muñ la tànqal la. Léeg-léeg yaag say moroom a koy bokkandoo di naan, ku naan jox sa moroom. Yeneen yi ñu lay warlool yu ci baree bari ci sa kër yaay ak sa kër baay, boo demee daara amu fa sax far ba sam xel di ca dem. Moo xam xëy naan kafe ak mburu wala nga xëy naan kafe rek, loolu amu fa woon. Xiifit danga ko daan dëkke lu baree baree bari, xiif bu metti boo xam ne day ànd akum njàng mu metti te doo ko sañ a bañ. Kon li ma bëgg a wax mooy daara démb bokkut ak daaray tey. Loolu lépp ànd ak jom jam laaj ci jàngalekat ba, ca jàngkat ba. Nekkin wa nag ci wàllu yaru, yem fa nga war a yem, xam la nga war a wax, dugg lu sa yoon nekk, lu sa yoon nekkul nga génn ca. Yar boo xam ne dañ koy contrôler, mën ngaa dem sax fenn lay say sanction di say duma mooy yeex gi nga yeex a dem, mbaa taxawaalu ga nga doon taxawaalu ca yoon wa, mbaa ka nga fa tooñ te waroo ko fa woon a tooñ ak yu mel noonu. Kon yar ba dafa àndoon ak xam ga, xam nga it ànd ak yëg ga, yëg ga nag tàmbalee ci sëñ daara ba ba ca donga ba. Lii mooy daaray démb. Man alxuraan di ay étapes yu bari.
Ba ca jiitu mooy tàmbalee Baqara man koo tari ba Naasi. Loolu mooy kàng mu jigéen, jigéen ñi mën nañ ko, góor ñi mën nañ ko. Boole ci ak mën a bind, mbind ma di wow ak a tooy, góor ñi mën nañ ko, jigéen ñi mën nañ ko. Mbind ma it xoole bañ mën koo jàng, jigéen ñi mën nañ ko, góor ñi mën nañ ko. Waaye li góor di man moom dong nag ñu tudde woon ko lu góor di man, mooy man koo tari Baqara ba Naasi. Baat bu nekk nga xam na mel, ba ñuy dog nga dog ko, ba ñuy jokk nga jokk ko, bu war a tooy nga tooyal ko, bay jorngel nga jorngel ko, bay ngeen nga def ko ngeen, bay laañ nga laañ ko, fay dij laaya nga dij fa laaya, fay mbóore nga mbóore ko, fay baar nga def ko baar, mooy mustaqima, maanaam lu mel ne xaamis goo ko ciy tege mooy xomus, fay jimbi nga jimbi ko, jimbi mooy xachar. Yooyu ku ko bëgg a xaar ca daara ja danga fa yàgg. Boole kook man koo bind te doo ko yàq wala yàq ya du bari, ndax am na yàq yu bari yoo xam ne njuumteel xalima la. Yooyu des na ko jéggale, ñu tudde ko folli, muy xëy woo dañ koy bindiwaat ñaare. Njuumteel xelit day am, mooy jël nga xam ne boo ko doon tari, boo ko doon iaada, boo ko répété woon day ñëwaat ci sam xel. Loola njuumteel xel la. Baat yooyu bu bokk yi baree dañuy folli kayit woowu. Folli nag mooy folli falaat, mooy da ngay dindi kayit woowu bindaat ko. Kon yooyu yëpp ku ko xaar ca daara ja danga fa ne jàng, muy danga fa amub diir. Bu ma nee tooyal yi war a tooy nag, foofu ay boole lañ ko ma ngi daan tënkee ak wowal ya war a wow. Kon ñu andi ak seeni boole Alxuraan tënk ko. Ña ko andi ca Jolof yëgoowuñu ak ña ko andi ca Saalum, ña ko andi ca Saalum yëgoowuñu ak ña ko andi ca Kajoor, ña ko andi ca Kajoor yëgoowuñu ak ña ko andi ca Njaambur. Te biñ noppee liñ wax ñoom ñëpp ci lim ya dëppoo nañ ca, ca nam doone it dëppoo nañu ca. Loolaat dangay tàmbalee Baqara, nisif su ne ñu jox la ca juróom benni boole, xisib ju ne nga am ca 12 boole ba minal jinnati wan naas. Loolu boo ko xoolee lim bu yaatoo la, ndax da ngay def 12 multiplié par 60 rek lu mu la jox. Kon boole Alxuraan noonu lay toll lu mu néew néew. Am na nag yu ko ëpp, waaye boole moom it day am yoo xam ne daa munta ñàkk ak yoo xam ne mën naa ñàkk. Bu ñu nee boole ndaanaan la, muy fu mën a daan nit, waaye boole woo xam naan maa fi samaawaati wa maa fi lardi nangam la. Kooku boo ko xamut mën nga ko jaam rek maa fi samaawaati wal ardi. Waaye walillaahi mulku samaawaati wal ardi nangami yoon la ñëw, kooku du ab lim rek la, waaye du boole, ndax ginnaaw ñoo bokk lu leen di bind daal, lépp loo ci mën a lim nga xam ne ñoo bokk soppikuwul fenn, buñ ko tuddee aw boole, ab lim la, ay wàññi la. Waaye lépp loo xam ne nag mën naa wuuteeg moroom ja, loola dañ koy tuddee aw boole, ndax buñ ko boolewut ba ki koy jàng xam ko, bu ëllëgee ki si biir loola mën na koo daan. Daan nag ni mbër di daanoo cib géew rek, ni la jàngalekat bi di toppe donga bi ba mu daanu ci xalimaam, daanu ca àlloo ja mbaa mu daanu ca kaamil ba. Mooy ñàkk indi mbir ma ca nam doone. Looloot ku ko fa xaar danga fa yàgg. Moo tax Alxuraan kon jigéen a koy mokkal rek, tàmbalee Baqara ba Naasi ne góor. Waaye nag kaang mu góor lañ daan wax ak kaang mu jigéen. Kaang mu góor moom danaan la mokkal naa ko, nga ne ko waaw. Mu ne mën naa ko, mooy mën naa ko mooy duma ci bind ci di ci yàq, nga ne ko waaw. Mu ne rafetle naa ko, muy bu bindee ba noppi mbind ma day jekk ta taaru. Dañ daan wax naan mëdd bokkul ci mbind mu bu baree. Mëdd mooy miim goo xam ne dafay taqaloo, du xoole, Lu xoole ak lu mëdd lañ koy tuddee. Tombit du sew ruuj, mel ni ay rëdd, déedéet, tomb dañ koy dij. Bu dee ñetti tomb sax ba ca digg ba nga xam ne mooy nekk ca kaw mooy gën a dëgër. Benn tomb bu beroot ni ki ab baatub qaala ak bihi, googu tomb mooy gën a rëy tomb yaa mi nga xam ne dañuy tolloo ñoom ñaar. Moo tax góor Saalum nga dane woon tomb fay mandib cuuj, mooy da ngay riij riijal ba bu ca ab cuuj naanoon mandi. Waxin la, waxinu ndaanaan la. Tomb fay mandib cuuj, waaye tomb boo xam ne kaan xoset te muy benn tomb, déedéet. Ñaar tomb yi sax da nga leen di dij ñu tolloo, waaye tomb bi nga xam ne moom dong daa beru nag moom la ñuy gën a riijal. Moo tax góor gu Saalum nga ne tomb fay mandib cuuj. Loolu lépp da tàmbalee ci njàng mbind. Maa ngi dañ daan boole sa ñaari daa baaraami dëy yi ni ko riij riij sa ñaari testan yi tolloo. Dañoo wax ne bu ñaari testan yi tolloo, kii bind mbindam day jub, waaye bu fekkee benn testan mi dafa suufu ci met mi ci des wala mu kawe cati baaraam ya ca des, mbind mi day topp na nam tooge. Loolu lépp ay technique la woon yoo xam ne dañ ko daan jàngale ci mbind. Bopp bokkut ak geestu. Li ngay bind nga bind ko, maas ko te bañ koo xool. Xam nga ne ku bind nisif yor sa kurus, ginnaaw boo ko bindee ba maas ko, ñu toppal la ko, nga jàngaat ko 100 yoon. Ah, yaakaar naa boo fa jógee li ñu naan dëkk dana ko def. Dëkk nag bokkut ak gan. Alxuraan ju dëkk ak nit ku dëkk mooy ñoo xam ne dañoo yàgg fañ leen doon séentu. Alxuraan yi démb metti na. Donga bi daana liggéeyal ab sëñ daaraam, liggéeyal ndey daaraam, nga xam ne kon ñaari liggéey la daan tegale. Mu mel ne liggéeyu sëñ daara ba ca lay fay ay luyaasam ak mu luwaaye beeg muy luye gim luye ci kër geeg yi ko war ci sëñ daara bi. La muy defal ndey daaraam nag mooy la muy jënde ca restaurant ba ay bool, taxanal ko mat ak yu mel noonu yu baree bari la. Mu lay tibbaaleel añ mbaa reer mbaa mu lay may ndékki. Soo tilimee it donga daan fóotal boppam xaaliban. Ku am sa koñ nag am fa sa yaayi daara, loolu lépp daan doon sa ndimbal ba ci may la sax-sax, may la woggu, yooyu yëpp daan dimbale dong bi ci xiif boo xam ne mi ngi jànkonte ak moom. Daaray démb metti na bokk yi. Mu tàmbalee ci jafe-jafe yooyu di dem ba mujj booy jàng na nga daan taxanee di taal ci jàngu ba nga am courant, na nga daan demee ca teen ba di rooti rëbi na ñëw. Dëkk ba nam daan naqaree nga xam ne daa nga yalwaani ba ñibbisi doo am saraxub lu niin. Su ma nee lu niin rek mooy baat bi ci gën a gaaw. Tey nag saa yoo xëyee ngay lekk lu niin. Daan dox distance ba sori di dem tool, tey ngay jaabante diggante couloir yaag ëtt ba kese. Boo doxee ba dox loola ngay dox. Sag lekk daawul doy, tey ngay lekk ba suur. Amoo woon temps ndax ki fajaru dem tool wàcc 1 heure, jàng ba 3 heures, mu gont jiwaat wàcc 18 heures, dem yalwaani ba 19 heures, 20 heures, mu dikk jàng ba 1 heure wala minuit. La muy nelaw mooy diggante minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, bu 4 heures ñu yeeyaat ko mu jàngaat ba bët set. Kon boo xoolee dong bu njëkk ba 4 heures de temps la daan nelaw ci bis bépp. Tey nag boo xëyee jàng balaa 10 heures, 11 heures nga wàcc, boo duggaatee ci ngoon gi balaa 17 heures nga wàcc, ila axirihi di dox say soxla. Kon daaray démb ak joj tey bokkul. Internat ayut ndax Bu jëkk da nga daan tàyyi laalo, daan watti mbuum, daan bay sa ñebbe ji nga xam ne yaa ko bayal sa bopp, ay donga bay ko, ngeen bokk ko, dàgga jaa nga nële, sàq maa nga nële, nga xam ne boo xoolee li ngay dépensé lépp mooy yaa bëgg a togg lu mel ne ceeb. Su boobaa da nga duggi. Waaye comme ñoom laax lañ daan lekk ak cere, li ñuy dépensé ci kër gi lépp donga bee ko fi andi. Tàyyi laalo man def naa ko ba tàyyi, watti mbuum, soq sax ak wal, dem ca ton teen ba rooti, te yooyu yëpp sax boo ko xoolee dara la ci xaalis dul def. Kon bu ab donga tiimee dara di ko lekk, lañ ca jënd ca bitig ba mooy xorom sax, ndax gànjool lay jóge, keccax ba ca géej ga lay jóge. Waaye lu dul yooyu la ca ëpp ca àll ba lay jóge. Bu dee laax ba muy lekk, buy ba, bisaab ba, daqaar ja, luñ ca def ca faay lu ne ma ngay jóge ca àll ba. Kon laax bi buñ ko tegee, matt ma lépp ma nga jóge ca àll ba. Lenn képp ay jóge ca laaxub soow mooy xorom sax kese, ak buñ ko suukaree, te li ëpp sax daa su ko suukar nag, nañ bàyyi loolu xel bu baax bokk yi. Kon su boobaa nag ka fa indi loolu jële ko ca àll ba mooy ka dem kër baayam ñu jox ko pay gi, mu andil ko sëñ daara bi nga xam ne ceeb, dawlin, tomaate, xorom, lépp ci bitig ba lay jóge. Bu njëkk nag lépp ci àll ba lay jóge. Lii moo waral kon mbokk yi su boobaa pay day war, ndax kat gratuit jeex na. Gratuit mooy amatul lenn loo xam ne danga koy jëli ji ci garab goo xam ne doo ca fay, nga taxan ko muy mat, wala nga tàyyi ca laalo, wala nga fari ndéef ak yu mel noonu. Yooyu yëpp dañ ko daan def gratuitement. Kon daaray démb ak joj tey wuute na. Moo tax biñ demee ba tuxu ca taax ya nag te bëgg gone yi di jàng waxtu yu nekk te bayatuñ, te mbayum sëñ daara lu rëy la daan doon, kër sëñ daara it kër gu rëy la daan doon. Lim daan bay moo daan daan ca dëkk ba ca peese ba, waaye këram itam moo daan gën a rëy ca dëkk ba, gën caa rafet ay sàkket, gën caa rëy ay néeg. La ko waral mooy ña fa dajee ñoo bari. Bi loolu amatul nag ñu ñëw ci taax yi nag, kon te lépp ñu koy jëlee ji ca marché ba. Lii moo waral ñu war di fay sëñ daara yi, te ku leen fayit fayoo leen, ndax la ñuy daj moo ëpp la nga leen jox. Jàngale metti lool, bari ay conséquences. Doomi jàmbur yu bari ñu jox la ko, nga dajale leen fenn, yor seenu càmm, yor seenu cet, yor seenu xam, yor seenu bi yar ci niteel leen. Ku nekk xam na ne kooku amatul jot. Moo tax ab sëñ daara xelam warut a jàpp yaar, warut a nekk ca daara ja ba noppi di wuti lu waa daara ja di lekk, ndax bu leen fa woccee 100 donga wala lu ko jege, nga bàyyi leen fa dem di demeerte ji am ca àll ba 10 fan, lu nekk mën naa xew sa ginnaaw. Ci ko xam ne yow da ngaa war a am contrôle bu sévère, muy ku dem kuy dem ku ne nga ne ko foo jëm, ku dikk nga ne ko foo jóge, kuy wax ca kaw ku ne nga wàññiloo ko baatam, ku deful dara ku nekk nga defiloo ko dara. Kooku mënta def lu dul toog xelam ànd ak moom. Moo tax ab sëñ daara ku bëgg mu jàngale da ngay fexe ba xelam dal. Ab sëñ daara ak dawalkatu avion ñoo bokki mbir. Bu seeni xel dee xel yaar, bis bu ñuy def erreur ñook ñu baree bari ñoo koy defandoo. Moo tax kon jàppale jàngalekat yi ba seeni xel dal. La waaja waxoon ne gone gu xamul dara dara nga yóbbu ko ci jàngalekat bu amul dara dara te doo ko jàppale ci dara dara, yaa gën a xam ne du fa xamee dara dara.
Kon sëñ daara yi nañ leen jàppale fit jamonoy toll ñu koy dab di ànd ak moom, donte mënuñu koo raw. Bari na sëñ daara yoo xam ne buñ duggee ci dëkk, terrasse buñ kuulee la ñuy xool bañ mën leen koo abal, ñu def bunt ya muy ay rideau, gone di yelwaani di fanaan ca suuf sa. Ah, buñ demee ba kooko bëgg a kuule ni leen dama koo soxla, ku nekk xam na ne loolu du néegub alxuraan. Ñooñ alxuraan waruñoo dëkk foofu bokk yi, ndax weesu nañ ko. Adduna nag luñ ci toll nekk defandoo ko waa àdduna ayut, waaye liñ ci weesu nag nga bëgg faa bàyyi nit moom mu bañ koo weesu, loolu daa aay. Kon avancement dabe gawar ya ñooñ alxuraan war nañ ko defee ni ko ñeneen di defee, te bés leen jàppalee nag dana doon lu yomb te jàppandi. Bokk yi, dëkk boo xam ne mat na junniy kër rek a waxin la, la fa nekk ci ay sëñ daara lépp matuñu 100 daara. Ku nekk xam na ne ñooñu boo leen ne woon yéen junniy kër yi, kër gu nekk na dajale ci at mi 5000 ci xaalis jox ko 100 daara yii ci biir dëkk bi. Yaakaar naa buñ ko defee lu bare bari lay doon, ndax dëkk yépp a yem. Limub kër ya ëpp daara ya, limub kër ya ëpp jàkka ya wala jumaa ya, limub kër ya ëpp hôpitaux ya, muy hôpital yañ fa def. Moo tax ñooñu ku leen di jàppale, bu waa dëkk ba sotee rek mu baax. Sot nag ku am alal andil, ndax kii nga romb muy jàngale, nga taal sa oto bu neex wala nga dëkk say clim, na nga xam ne dogon ko nag moom miy jàngale, dogon ko nag kii di jàng, sun borom dana rësal asamaaw ci suuf, ñu mel ne ñun ñu ñu segal dañuy naj. Sun borom dana mer mer moo xam ne mere ko waa suuf, lenn rekk ko mën a tax a giif, muy dong bu ne bismillahi rahmaani rahim. Kon xamle téere bi yàlla bi day fay merum yàlla, te kii xamle téere bi yàlla bi mooy sëñ daara bi, kii xam lu téere bi yàlla bi mooy jàng, kii donga bi jàng. Merum yàlla ci ki muy wàcc mooy ki nga xam ne ma nga ca bànneexam. Kon ki dox sa digganteeg yay xew, la ngay am war nga ko cay mosal. Alxuraan di defar. Boo demee ci jàngukaay yu mag yi dañ ne alxuraan kiis la, muy jàngukaayu université yi. Mboolem gone yi nga xam ne dañoo mën a alxuraan, bu ñu fa demee dañuy gis seenum njàng ni muy gën a gaawee ñi mënul alxuraan. Loolu lu yomb a dégg la. Ginnaaw alxuraan day defar jëmm, di tàggat am xel, di yewwuloo nit, di ko farluloo, yooyu mënta ànd ak des ginnaaw. Te yow yaa ngi ko jànge woon ca daara ja. Moo tax bis boo demee nag ba dem ci yeneen daara joo xam ne moo tax ne sa daara jàngin woo xam ne moo gën a yomb wa nga doon jàng, day mel ne ku daan yenu lu diis, saxoo yenu 50 kilo rek, moom 50 kilo yaakaar na ñëpp moom la ñuy yenu, ba mu xëy ñu yen ko 5 kilo, ku ne xam ne dana mën a daw ak moom. Waaye ki nga xam ne musta yenu 5 kilo tam nag, bu ñu xëyee teg ko 10 kilo, dana dikk am talu. Moo tax yareen yi wuute. Ndongal daara des na ko yar ci nangoo tumuranke. Boo demee ci bitim réew ba ci biir réew mii, li fi ëpp ay dongaa ko gérer ci anam yépp nag. Nañ koy gérer mooy dañuy nangoo wut, xaar fa coono bu wut, suñ amee tam am yarub téye ko. Lii moo tax dongab daara di raw keneen ku dul dongab daara. Muy koo xam ne it ku ko yëgut mu yëg boppam. Waaw, loolu lu am solo la. Xanaa léegi la ak yaccaaral am, waaye nit sax gàddaay na kër baayam dem jàngi, yàlla ak rakkam ju mën a jàng te muy magi ka mën a jàng, moo tax mu daw xam ne àdduna raw na ko, rakkam mën na alxuraan, mu ne yàcc yàccaaral. Ba mu gisee loola rañaan mbaa mu gont mbaa mu yokk dem wuti alxuraan.
Kenn ngi nii bokk yi, mooy taawu baayam. Ka ca des ca doomi digg ya la. Taaw bi xëy na defutu xelam ci jàng. Maa ngi wax ci domaine jom nag laa bëgg a wax. Bi rakkaatam joojee demee jàngi, man alxuraan lool, mën a bindu lool, bindu kaamilam, ginnaaw bu defee ci àll ba ab diir ñibbisi. Bim ñëwee te bokkuñu ndey, gis ni baayam amee mbégte ci mënuk alxuraanu doomam joojulee, gis yaayam nim ràññi ko ci biir kër gi ndax mënuk alxuraanu doomam, gis waa dëkk bi it niñ favoriser xale bi ngir man gu man alxuraan ci diggante bernde yañ koy berndeel, génnee kaamil ba, mag ña topp ko, kenn ku nekk joxe ci say xalaat. Taaw bi muñ ko muñ mënut ko muñ, mu bàyyi ba fajar mu daal di yokk, mooy jóg ci njël, tàgguwul kenn, jaar ci ginnaaw kër ga. Loolu demee na ku bëggul ku ko topp la. Waxtu wi mu dem kenn gisu ko, fi mu jaar itam duggul ci oto bañ naan ma nga wàcc gaaraas sàngam wala moog diwu fi ànde. Bi mu demee daara ji mu njëkk gis tam doy ko, mu fay jàng alxuraan, tàmbali ak nam ko mën a tàmbalee ca fa ñëpp yi tàmbalee jëm fa ñëpp jëm rek. Lettre bi njëkk a ñëw fekk ko ca daara ja, ginnaaw buñ xamee ne ma nga daara sàngam, dana duma ko jàng. Ñaareelu lettre ba ñëw mu ne du ko jàng. Ñetteelu lettre ba ñëw mu ne du ko jàng. Lettre buñ ko jox rek mu sànni ko ci tuut ci suufu gaalam ne du ko jàng. Lu tax du ko jàng? Da cay bañ a fekk lu koy wàññi, lu tax mu war a delluwaat ca kër ga, nekk fa ay ati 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 at, mokkal alxuraan, beqi bind kaamil, daal di ne nag xaaral ma ñëw seeti sama lettre yi. Lettre bi mu njëkk a jàng yaayam la ko doon tàgge. Mu ne waaw, li may wax ngi nii, su ma demoon, su ma ko jàngoon dem. Beneen lettre ba ñu ne ko kat sa tool bi ginnaaw at yi yépp ñëwoo, jox nañ ko sa rakk ji na ko bay. Mu ne waaw, loolu ba tey de moom baax na. Ñetteelu lettre ba ñu ne ko sa soxna si muñ na ba mën a tuta muñ, fase nañ ko, muy bàyyi nañ ko, sëyi na ak keneen. Waaye Yàlla dogal na nag ba idda ja jeexee, sa rakk ji la jëkkoon a jàng mokkal alxuraan moo ko far takkaat, ndax dañoo bañ soxna ci génn kër gi. Lépp mu ne ndokk, mën na alxuraan, daal di ñibbisi. Bi mu ñëwee baayam ne ko ku la jëkk reer kat moo lay wan ne ñuy reere, sa rakk ji mooy topp sa kaamil bi ci kanamu ñëpp, ndax moo ko njëkk a mokkal alxuraan. Xamuti at ak jëkke la xam, mu koy toppal ba ci baalan atadauna baalan ci suuratu Saafaat, mu def ko ak baat. Mu ne ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko suul naa sa ndey ja, jël naa sa ndaw sa, bay naa sa tool ba, daan naa la baxlan. Ne ko baxlan nag jekk laa tey laam, dafa jekk ci ak boot tey laam, min baqalihaa nga laan, min baxlihaa nga jigéen, wa haada baxlee nga xóot, baxlan ca baam, tax lii ca doxaan, wa maa xalaa ca luhaa. Yii dafa jekk ci ak boot tey laam. Wala kulli xaalin, kon jomangoog rakkam man na, mu toppandoo ji rakkam dem man benn baatu ko daan ci alxuraan muy baxlan, donte li ko xale bi wax dëgg la, waaye moom itam rek dindi na lu bare bari ci gàcceem. Nit noonu lay mel bokk yi. Léegi nag ak ñàkk jom, say moroom man te mënoo du problème, da ngay dem ca ña mënut, formé fa groupe bu ñu mënut. Say moroom xam xamoo nga def ak ñàkk jom, dem wuti ñu bari ñu xamut, ngeen créer ay caaxaan ak i fo ngir bëgg ko mëdde, éliminer ko manuk ñi man, wala xamuk ñi xam, wala baaxuk ñi baax. Bari na fi ne kuñ tuddee star, Dundam da cee arrivé wut, mënu ca dara, mu dem créer benn affaire boo xam ne, wala mu dem ànd ak ñoo xam ne ñooña la ñuy def Yàlla bëgg ko, yonti bëgg ko, ngor bëgg ko, ñu favoriser loola, di ko dooleel, di ko dooleel ba mujj ñay def ñëpp dem toppi leen ca loola. Su ko defee ñu daal di nëbbu mëdd dëgg. Loolu nag mooy sunu ñaareelu waxtaan insha allah rabbi. Liñ tuddee musique, boo ci demoon musique al musiqa, li ëpp ci ñi koy def ak niñ koy defee, maanaam wutiinu alal la woo xam ne ak po moo xam ne ki koy créer du ab créateur, maanaam du ab fokat sax, waaye da yëfi dof la. Su ko defee rek bu yàggee ñëpp daal di toppandoo noona ca na muy waxe, mbaa ñu toppandoo ko ca na muy sole, mbaa ñu toppandoo ko ci geste yi muy jouer. Loolu lépp fi ne nii tardement ko tardé la woon, waaye am xelam màcc ci xam ne nit ñi ay dof lañ, muy foyee seeni xel. Loolu yaatoo yaatoo yaatu la yoo xam ne buñ ci duggoon ci détail, waaye comme lii du temps mu ne su ca dugg. Waaye ñi jekk te taaru te yiw te jag, suñuy man dañuy jekk, dañuy man la jekk te taaru te yiw te jag te sax ca. Bënnum nopp, jël kawar reste ko, sol lu bënn, sol lu gàtt, sol lu summiku, loolu lépp fi ne ku xamul dara la woon démb te bëgg a bokk ci société bi, te xam na ne ak yiw mënu koo may dara ndax yooyut, xam-xam mënu koo may dara ndax jàngut, mu bëgg caa bokk nag daal di fent yëfi boppam. La ca metti nag du def gam ko def, def loo gam koy def ñu ko wut a def, loolaay metti metti ba. Moo tax mag ñi dañoo amoon fulla ju toll ne ku fi mas a yàq dañ naa ne dëkk sànga may yàqkat ya, wala ñu ne xeet sànga may yàqkat ya, ñooñu tëb ne ñun du noonu. Waa koy min siemil fussaaxi xasaan, nga xam ne fussaaxu xasaan jooju ni ñu leen joxe ñu tuuma yi ñoo fi daan summi seeni tubay. Tax na ñoom fussaaxu xasaan yooyu dañ leen a yar bañ leen nuut, ndax kenn benn dëkk du nangu mag ña fa nekk baax bay bëgg a dee, gone ya bëgg a yàq mbaax ga. Moo tax dañ daan wax ne diw ñoom ñoo baaxut, wala dëkk sàngam ñoo baaxut, wala xeet sàngam ñoo baaxut. Loolu ab yar la ca ñoom. Ñu dajee ñoom ña baaxul woon nag jéem a baax, dëkk ba it ñu jéem koo baaxalaat. Loolu moo taxoon mag ña baax. Tey nag ki bon day mel ne sax moom amul kenn ku ko sañ ne ko ay bàyyil sa mbon gi. Bi ki desit mooy balaa kenn nànd da ngay bon ne moom, ku bonul ne moom doo am nàndate. Dañuy jël bon takk ko ci ak nàndate, nga xam ne boo solee nangam da ngaa niru diw, te diw moom star la. Star mooy kuñ bàyyee xel la, te liñ ko bàyyee xel du ngor, du jom, du diine. Kon luñ ko war a bàyyee xel. Mbokk yi, li yàq suñ société kon mooy li ci ñëw te bokku ci, te ba noppi ñi ko indi kenn néewu leen yéena. Loolu bokk na ci li yàq société bi. Daara li muy defar mooy li alxuraan ñëwoon di ko defar. Benn boroom xam-xam dañ ko neen lan nga gëmee ne alxuraan am na? Laaj bu am solo. Mu ne li ma ko gëmee mooy ñi koy jàng muy feeñ ci seeni doxin ak seeni waxin ak seeni xar kanam, donte xamuñu li yàllay wax itam, araf yee def ci ñoom loolu. Ñu ne ko waaw. Mu ne beneen téere boo jàngoon mënalu la loolu. Mag ñi da ngay gis koo xam ne day am xëyba, respect, am taar lool, xar kanam bay melax, yiwe lool, te boo ko ne woon tekkit ma lan mooy xat aflaxa, munta xam ne mooy xat xarfu taxqiqin ma al maadi la wa taxqirin ma al mudaari aflaxu. Du ko, waaye aflaxa la, mooy fi'lu maad. Ki texe mooy almuminuuna di faa'il ja, waaw lay rafaa, te faa'il daa war a rafaa. Ñu ne la tax nag rafaawul ci damm, ñu ne dafa bokk ci jamal mudakkar salim, waaw lay rafaaye, yaa lay nasabe, yaa lay xafade. Mus ñoo xam loolu, te terewut dañoo yiwoon lool. Boo leen séenee def leen ay sultaanul aarifuuna, nga as sultaan nga leen di jàppe ku xam yàlla. Kon alxuraan araf yi mooy yare, xam gi mooy defare. Moo taxoon ñoom ñu am seen yar bu jekk bu taaru boobee, te sax xamuñu woon ñu ci bari Xamuñu lu alxuraan di firi. Moo tax waa jii ne li ma gëmee ne téere bi Yàlla bi ci Yàlla la jóge, beneen téere boo jàngoon mu jóge ci nit, la téere bay wax mënta jeexital ci yow te xamoo la téere bay wax. Te ñii nag téere bi dafa jeexital ci ñoom, te ñu ci baree bari xamuñu lu suñ borom jublu ci aaya yi, lu dul xam ne Yàllaa ko wàcce muy alxuraan, ñu jàng ko ci bi yar, màggale ci ab yar ba xëy di nit ñu baax. Alxuraan ku baax ku fi mas a woote ci nga tàmbalee, ci nga mujjit. Kenn musta baax di woote te tàmbale woo ci alxuraan boole ko ci sa programme. Kenn musta egg ci Yàlla ak noo ca mën a yeggee ak mbër moo mën a doon ba tax nga doylu walif alxuraan. Déedéet, booy tàmbale ci alxuraan ngay tàmbalee, te loo gën a jege Yàlla it da ngay mujj di gën a jege alxuraan, di ko gën a bëgg, di ci gën a xiital saw nit. Cheikhul Xadim nee na radiyallahu anhu: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'aana laa yansaahu. Ku bëgg a jege sa borom na ngay jàng alxuraan te bul ko bàyyi. Laa yansaahu jooju ba demee ci mag ñi dañu naan laa yatrukuhu. Kon lu waaye am alxuraan la ko jox, ba ci askan yi da nga gis ku bari ay maam lool. Maam ya la ñuy bari bari, maam ja man alxuraan, maam ja bindoon alxuraan, maam ja doon jàngale alxuraan, da ngay dégg ñu naan mooy sunu maam. Amoon am na fa yeneen maam yoo xam ne nag xëy na ñoom ay fasi kursu lañ daan yar, ñu bari woon ay gàtt lañ, muy jur gi ñuy sàmm, ñu mënoon a daan ca baskil ba lañ, waaye kenn du leen maamoo. Ka ñuy maamoo mooy xanaa xamoo xami diw, ñu ne ko aha kay, mu ne xanaa xamoo diw ma mënoon alxuraan ca dëkk sàngam, ñu ne ko aha kay, mu ne mooy sunu maam. Kon alxuraan boo fi nekkee dafay ne, soo demee mu des fi. Loolu nag ca ngay dégg naan annaasu mawta wa ahlul ilmi axyaau, nit ñëpp daañu dee, waaye ñooñ xam-xam dañ fiy des. Ndax lan la leen fay desal mooy lañ fa defoon a fay des, ñeneen ñi ci des nag lañ doon def suñ ko noppee def rek loolu day daal di jeex. Kon alxuraan lu am tedd nga la, lu am teraanga la ci boo fi nekkee ak boo ko wanee gannaaw. Tax na mbokk yi, bi Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ñëwee, ku nekk xam na ne lim njëkk a def rek mooy jàngale alxuraan ca Mbàkke Kajoor jaag barab yu bari. Bi mu ñëwee Tuubaa it mu nekk fi ab jàngalekatu alxuraan ba tey, ba nim demee Mbàkke Bari. Tukkib géej bi dong moo dagg alxuraanam, waaye ba muy dem itam bàyyi na fi daara, bàyyiwu fi lu dul daara nag. Daara ju ñuy jànge alxuraan la fi bàyyi, daara ju ñuy jànge xam-xam, ak daara ju ñuy liggéeyee ngir jàppale ñooñu alxuraan ak ñooñu xam-xam. Lii la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon bi muy dem ci géej gi. Amul beneen projet bu mu fi bàyyi buy dox bu dul lii ma wax. Fa mu demit programme ba mu fa yóbbaale mooy téere bi Yàlla bi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàmm boroomam. Amul leneen ci beneen programme bu mu bokk wala leneen luñ ko mën a boole ne Sëñ Tuubaa wax na ci mbaa mu def ci lu dul lii ma wax. Ba mu del si waatee di yeññili ab taalamit, taal ba mu fi taaloon rek la continué waat yeññili. Yeññili nag daa bokkut ak xem bi. Xem bi mooy nga dindi matt ga, yeññili mooy nga dolli matt ma wala nga fenqe leen bañ gën a mën a tàkk. Bi Sëñ Tuubaa dellu see, daara tarbiya ji nga xam ne day jàppale kuy jàngale alxuraan ak ka doon jàng alxuraan ak ka doon jàng xam-xam, ñii la Sëñ Tuubaa favorisé ba niñ ko noppee gisee. Moo tax ma ne woon kuy tàmbale ci alxuraan ngay tàmbalee, te loo gën a jege suñu borom it di gën a say moyen nga di ko dépensé ci alxuraanul karim. Doomam yépp noonu bokk yi, bokk na ci ak kiimaan doy sëkk ak wilaaya, donte demutoon ci géej gi, ñu ne sëñ sàngam ca dëkk sàngam, ñu ne ah, ñu ne ko ñu koy woy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ñu ne ah, ñu ne doomam yépp a mën alxuraan ci góor ak jigéen. Loolu doy na sëkk ak wilaaya bokk yi. Bu ne woon beneen sëriñ nga dëkk sàngam, ñu ne waaw, ñu ne doomam yépp a jub kese, jub doy na sëkk ak wilaaya. Waaye boole jub man alxuraan tegu ci yoon kese, loolu doy na sëkk ak wilaaya ci kaw suuf.
Ndax ab yonent dikku fi lu dul bëgg ku mën a jàng ak ku jub tege ci yoon. Moo tax alxuraan dara du rëy ba weesu ko, déedéet. Sëriñ bi radiyallahu anhu jox na léppam alxuraan, bañ na ko sax ba ne moom amul luñ koy doone lu dul alxuraan, waaye bàyyiwu fi yeneen gànjar yi ñuy doon. Ñim fi bàyyee tam ñu dundal alxuraan ñoom ñëpp, ku mucca rek am na daara joo supervisé woon taxawu ko. Ndax am na ñoo xam ne nag moom mën nga leen a joxañ baaraam nit ñi ngi nii, seen lépp sax ñoom dañ ko defoon seenum xëy ak seenum ngont, boole wuñ ko woon ak leneen. Te ñooñu ñëpp ñoo bokk ci doomi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo bokk benn société bu ñuy liggéey, muy defar nit, yar ko ba mu baax, xamal ko ba mu yeew, ak jàngal ko alxuraan ba mu mën ko. Tey jii buñ demee ci wàllu réew mi, kaamil yu rafet yi ñu fi bind yépp, li tax waa Tuubaa di ko bind wala murid di ko bind, dara war na ko lu dul teel guñ teeloon a jàngi ñoom ba jàng jotee, man alxuraan ba man ko jotee, rafet mbind garde loolu ba muy trace ci ñoom. Moo tax saa yu ñu defee concours alxuraan ñoo koy gañe ci mbind mu rafet ma, ndax dañ koo fekk baax. Te la tax ñu fekk baax nag, loolu ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Mën naa cee indi ay misaal yu bari, waaye comme mi ngi bëgg a gudd, bëgguma cee guddal. Kon alxuraan kenn du ko weesu, danga koy toll rek. Loo gën a jege sa borom muy gën a nekk sa liggéey. Téere la boo xam ne du nekk ci xol mukk, mbaa mu nekk ci am xel mukk, xol ba mbaa xel ma di doon luy yàqooti. Waxin la. Bu ngeen fi gisee ku man alxuraan di def leneen luñ ko def loo wut, bu góorgóorloo tuuti mooy gën a yomba defaraat, delloosi ci yoon koo xam ne mënut alxuraan def luñ ko def loo wut. Kon lay njuumte lay doon ca kee di ak tayeef ca ka ca des. Alxuraan téere bu ñu war a jàppale la, waaye du téere bu ñuy xeex. Ñooñ alxuraan ñu ñu war a jàppale lañu, waaye ñoom du ñu ñuy war a xeex. Ñiy jàngale alxuraan des leen a war a jàppale ñu jàng ko, waaye du ñu ñu war a xeex. Kiy xeex ñooñu ku muy nirool, ku yéeg ci carub garab, garab gu sori ba noppi di gor car ba, mu wóor ko ne car bii mu toog di ko gor, bu daggee ñooy ànd daanu. Mbokk yi, koo xam ne li kii di def moo tee merum yàlla daj ñépp, li kii di def moo tee asamaa fekk suuf, li kii di def mooy tax boo ëllëgee si biir nga am imaam, mën a am ab xaadi mooy ab attekat, mën a am ab sëriñ, mën a am baykat bu baax, mën a am commerce bu baax, mën a am tukkikat bu baax. Lépp mi ngi jóge ci daara. Produit bi jóge ci daara mooy créer société boo xam ne nii dana mën a ëllëg yor boppam. Kooku boobu société soo nee seeni ndaw du ñu dem, bëgguma ñu am li ñuy am, te buñ ko amee boo ëllëgee si biir ñooy commerçant ya, ñooy sàmmkat ya, ñooy tukkikat ya, lépp lu réew mi soxla 80% yi ca ñoom lay jógee. Kon day mel ne dangaa toog ci kaw garab di gor car ba, te car ba ngay gor ca nga toog. Loolu dong mooy tënk bi ci gën a gàtt. Moo tax ñooñ alxuraan kenn waru leen a xeeb, waaye kenn waru leen a xeex. Jàppale ga it war, ndax sëñ daara boo xam ne bu ko neexoon dagg bi àkke ji fa moroom yay àkke ji, su ko neexoon dem wuti alal ak num ko mën a wutee ne ko moroomam yépp di wutee, am nag jotam, am nag wéram, am nam xelam, dara képp tënk ko muy alxuraanul karim tax mu bàyyi loolu lépp toog. Mbokk yi, kooku boo ko dimbaliwul yërëmoo ko. Keneen koo fi lëngool ne ko dama lay dimbali mbaa dama lay yërëm, danga koy nax mbaa mu lay nax. Donga bi nga xam ne tey, te bu nee ay donga, képp ku weesu 10 at boo fittar njikoo da nga naqaree tëye. Donga boobu am 10 at nekk ca daara ja, su ko neexoon muy dawali sareet, Su ko neexoon muy emprunté wu, su ko neexoon muy def leneen ak leneen, bu ko neexoon sax mu nekk ci àll ba di génn sa ka tux ak a def lu ko neex. Mu bàyyi loolu lépp, bank ay tànkam, yorub jukkeem di sabab loo xam. Kooku boo amee ñeneen ñooy dimbale ak loo leen mën a dimbalee ci côté social, boo bàyyee ñii ñooñee ngay dimbale njistal ak àdduna tax, waaye bu doon ngir Yàlla kese nga jox ko dongo yi. Fiñ dajee muy daara ja, fa la neex jaar, amuti sàkket, amutum ndox, amul courant. Nga jël sa alal di ko jox ñoo xam ne xëy na ëppale woo leen sax, presque ëppale woo, ëppoo leen ay moyens, daqoo leen a liggéey, ñi ngay am seeni teraanga, nga jël loole di dolli jal fee nga xam ne dara nekku fa de pàkk, nga weesu ko fa defoo fa dara. Su ëllëgee boo nee ñee da nga doon dimbalee, te bari na koy wax ne day dimbalee, boo ëllëgee si biir lam doon wax moom ci boppam moo koy weddil boppam. Fii sax balaa ëllëg nit ñoo koy weddil seen bopp. Mbokk yi, kuy dimbali da ngay dimbali ku soxla ndimbal, kenn gënu ko soxla kuy jàngale Alxuraan ak ku koy jàng ak fañ koy jàngale. Buñ leen dimbale wulit, xanaa mën leen a bàyyeeg seeni pexe bokk. Li naan ku saraxul ndongaat xanaa war koo bàyyee as wattoom, waaye dimbale too ko di ko xeex. Bu nee cocc nga ne sëñ daara yax doona sax sëñ daara ba fi ne métier mu ne am na accident de travail. Docteur yi danañ rey koo xam ne njuumtee tax mu dee. Tëjkat yi danañ tëj koo xam ne njuumtee tax ñu tëj ko. Chauffeur si danañ dal ci nit ba rey ko, nga xam ne njuumtee tax accident boobu le am. Benn accident képp lañ fooral, nanguwuñ ko jàppe njuumte, muy sëñ daara bu def lu mu war a def. Sëñ daara bu deful lu mu war a def moom, dañ naan sëñ daara yépp a koy def sax, li ëpp la ñuy adressé. Ba tax na bu ñuy dal ci seen kaw, ci ñoom ñëpp la ñuy dal. Bokk yi, lan moo tax chauffeur bi bi mu defee accident ñu téye permis am, constaté ko, mais moom kese la concerné, moom rek la itteel? Docteur bi mu defee erreur, moom kese xëy na bu ñu doon téye moom la ñuy téye, mais kenn du tuumal docteur yëpp. Te li ëpp sax dañ koy réglé waat, mu delluwaat ca liggéeyam. Sëñ daara bi nag moom bu defee benn affaire, ñu tuumaal ko sëñ daara yëpp, ba noppi teg ko ci peine boo xam ne kenn du ko mën a dimbale, amul yoon wu mën a jaar sax bañ dimbale ko. Kuy xëy ku nekk ci la ngay xëy, ca ngay rafetal, mais su la ay ñaawteef di dal, ca la lay dal. Te nag bu kenn defee wari suta ji ñëpp, yaakaar naa kenn ko def ñu ji ñëpp, kenn mësu ko dégg ci àdduna. Kon nag taxfiif di woyofal sëñ daara yi ci peen yi ñu leen di teg ak wax yi ñu leen di teg ak taxaw gi ñu taxaw ci yàqal leen, wax bëgg a dox seen diggante ak seenu métier, loolu mat naa taxaw kat. Te liy raam ci ñag bi la jëm. Àdduna bi nag ku nekk xam na mouvement yi fi nekk, li leen tax a jóg. Dem nañ ca gone ya, am lu ñu leen déey. Dem ca jigéen ña, am lu ñu leen déey. Dem ca góor ñi sax léegi, am lu ñu leen déey. Ñetti déey yooyu danaa ko leeral, faram-fàcc ko. Mouvement gone gi dañoo déey gone gi ne ko kenn warulaa def nii, kenn warulaa def laa, dangaa war a libre ci sa bopp. Te lépp nag mooy kenn warulaa yar rek, mooy tënk bi ci gën a gàtt. Dem ca soxna sa muy jigéen ja ne ko kenn warulaa tënk, kenn warulaa téye, dangaa war a libre, mooy dangaa war a yàqu rek. Dem ca góor ga nga xam ne moom dana woon gódd góddóoral di magum jëmm, ñu ne ko kaa ñu wutal la kayit yoo xam ne dangay def sa loola neex, defe ko no la neex, fésal ko te deesu la mënal dara, muy ak ngóor jigéene. Loolu lépp nag su ma ko boolee day niroog xar ya ak sàmmkatu xar ya ak yeewukaayu xar ya ak till ya. Till ya dañoo ñëw fekk xar ya yeewe, ñun leen lu ngeen def fii? Ñu ne ñun de dañ noo yeew. Ñun leen dañ leen a xañ liberté, kaas leen seeni droit, ñu génnee leen làkk bi ñu leen yeew wala miir bi ñu leen yeew. Xar ya wala jur ga commencé di kaasi droit. Mën nga ko tënk ci nag ya, mën nga ko tënk lépp lu ñuy yeew lu nekk rek, Ñu àndandoo di kaas seeni droit. Sàmmkat bi ñëw ni leen lu ngeen di kaas, ñu ne ko fii nga ñu yeew daal gis nañ ne amuñu liberté, da nga ñoo war a libéré ñu dem suñu yoon. Ah, ki leen doon saytu ne leen te ngeen fee nekk, ñu ne ko doy na sëkk, bàyyi nu rek ñu dem. Fekk till yi ñoo leen ruux ne leen ñaan leen seen liberté. Bañ demee ba manifestation yi ëpp, ah, borom jur ga daal di xëy yeewi leen, leen dem leen seen yoon. Ba mu leen yeewee ca tàkkusaan ca fajar mu génnee doxantu, ndekete till ya lekk nañ leen. Fu mu jaar gis fa boppu xar, ab yax, tànku xar, ab der. Mu ne yéen day yéen a doon ñaan liberté bañ may leen ko, waaye ña leen ko doon ñaanloo day lii dong lañ namm ci yéen. Kon gone gi ki koy ñaanloo liberté lam namm ca gone ga mooy la till ga namm ca xar ma. Jigéen ki koy ñaanloo liberté mooy dafa bëggoon a agsi ci jigéen ji foyee ko te mënu caa agsi, mu ñaanloo ko liberté. Ba mu génnee nag mu dajeek moom ca fa mu bëgg mu ñëw fa, ah, mu def ca lam bëgg. Góor gi itam noonu la, bi mu ko ñaanloo liberté ba mu génn fi ñu ko doon aare, ba mu dajeeg waaja fa mu ko bëggoon a fekk, ba mu ko fa fekkee def na ko la mu ko bëggoon a def. Moo tax boroom xam-xam yu bari ne ñi nga xam ne dañoo dugg ci côté xorriya, ñu tudde ko liberté, liñ bëgg mooy dañoo tàllaloon seen loxo bëggoon koo jëmee ci ñiñ bëgg am ci ñoom liberté. Ñàkk giñ ko ñàkk am ci ñoom nag ci lañ ko jaaree ci ñaan liberté bañ may leen ko, bañ dajeeg ñoom fañ bëgg ñu daje fa ak ñoom, suñ leen fay def lañ leen fa bëgg a def kenn du ko mën a faj. Kon nag bu jamono di yàqu, gone ak jigéen la ñuy bëgg. Pourtant bu jamono defaroot, gone ak jigéen lañ bëgg. Jigéen ju tege ci yoon, sëy ab sëyam, yar ay doomam, moom la société bëgg. Yàqkat bi, jigéen ju tegewul ci yoon, bëggu di doom sax far ba di leen yar, moom la yàqkat bi di bëgg. Société, gone gu tege ci yoon, jàng, yaru, luñ ko def loo mu def ko, luñ ko bàyyi loo mu bàyyi ko, la ab société bëgg. Yàqkat bi li mu bëgg mooy gone yu bari yu àndandoo di sol lu bon, di wax lu bon, nekk fu bon te mel melokaan wu bon. Xam naa ñu tënk foofu kon ne bu ñu seetantalee li ñu wax lépp, alxuraan yàqul, dafay defar. Ñooñ alxuraan dañoo ñëw di defar ëllëg ak tey. Ñooña nag ku leen jàppalewul, keneen koy jàppale danga koy nax. Waaye nag yàlla daa dogal ca dogalam yi sax ku leen jàppale ñu dem, ku leen jàppalewul ñu dem. Ba mu fi gën a metti nga xam ne bala ngaa jàngale alxuraan lu ne ngay daj, ndax booba colonial lañ nekke woon, ay colonialiste ñëw fi di ñu amerde, samp daara jafe lool. Booba terewul mag ñi duutal nañ ba samp daara. Lañ fi bàyyi woon itam ñu dem ba tey jii daara di présenté ci réew mi lépp, économique, culture ak leneen ak leneen loo xam ne asgor bëgg na ko këram, danga koy fekk ci ñooñ daara. Kon seeni résultat dafa leer leeraay goo xam ne ku leen xamul woon démbit war nga leen a ràññee tey. Muy doxin woo xam ne it suñ borom a ci teg loxo, moo ne maa wàccee alxuraan, maa koy wattu. Gone gu ndaw ci jamono ju bon ju naqari taxaw tari alxuraan ba mu jeex. Gone gu ndaw ci jamono ju bon ju naqari taxaw bind alxuraan ba mu jeex, ba fàttali ko mag mi sàgganoon démb ak ki xamuloon fu muy teg tànkam. Loolu mi ngi am. Mbir nag bu naree avancé ci ñaar lay avancé, jigéen ñi ak gone ña. Jigéen ak gone ñooy avancé am réew, te alxuraan boo ko xoolee ci diggante jigéen ak gone rek gu góor ñoo koy avancé fii ne nii. Soxna yi koy jàngale bari nañ, soxna yi ko man bari nañ, gone yu góor yi koy jàng bari nañ, yi ko manit bari nañ. Kon nag wa inna lahu la xaafizuun, nun noo koy wattu, moo ko yóbbu fii mu nekk tey. Waaye ku nekk xam na ne toll woon nañ jamono yoo xam ne bu fekkoon ne ci loxoy mbindeef képp la nekk, mu ci defee nu ko neexee, kon dana yàqoo ca ceddo ya, gën a yàqoo ca tubaab ya. Bu ëllëgatee ñun ñii Danañ ci yem ak ñi nu wër te sori wuñ ñu. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci sun mag ña seen farlu ga, alhamdulilahi rabbil alamin ci sun sëriñ sa ak seen sas yu rëy ya, alhamdulilahi rabbil alamin ci jàngalekat yi tey yi ak gone tey yi nga xam ne ku nekk xam na ne xel war naa dal ci ne buñ demee ba nit di gañee ci alxuraan lu baree baree bari, di ci am lu baree baree bari, teraanga yu baree bari di ko ca fekk, ñu dem ba jàngalekati alxuraan yi léegi ñu boole leen ci patron yi réew mi, ba nga xam ne léegi boo doon wecc ko sab junni dootoo leen romb, te démb ba nga daan saraxe ay puso da nga leen daan moom ñoom nga daan wër. Bokk yi loolu ak jëm kanam la. Yàlla nañ ko suñu borom ba saytul boppam. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salim Mbacke moo ñëwoon ci ëttub daara doon waxtaan ak yéen ci daaray démb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.